Waaw, gannaaw yegg seegoo, xam naa ñu tàmbale rek. Inspecteur des daara ca ministère éducation nationale, foog naa am na lu ngeen def samedi, am na lu Macky Sall diggee woon, 2 milliards yu ñuy jàppale daara yi réew mi. Foog naa koppare daa yemb, ngeen war ko séddale daara yi, noonu la.
Waaw, jërëjëf Babacar, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di jégalu ci yéex a agsi gi. Ni nga ko waxee, yaakaar naa ni mooy am na lu xew fan yi Sénégal, ci tàmbali na depuis démb. Ginnaaw bu ñu sante borom subhaanahu wa taala, julli ci sang ba sallallahu alayhi wa sallam, vraiment di rafetlu émission bi ak ni ko Sénégal yi déglu, mu nekk lu am njëriñ ci réew mi. Li ñuy wax rek moo di ni Sénégal dafa nekk ci fan yoo xamante ni mën nañu ko tuddee fan yi Alxuraan, ndaxte fan yi daara la, muy journée nationale des daara. Muy daje bi xamante ni président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, defoon na ko daaw ak mboolem communauté daara fële ca CICAD. Mu nekkoon ndaje moo xamante ne nii mën nañu wax ni rencontre historique la woon, amoon ci 28 novembre 2002. Ñu dajeek waa daara ji nekk Sénégal yëpp ak kilifa diine yi. Président déglu woon leen ñoom ñëpp. Georges Babacar, ndaje moomu ndaje mu historique la parce que dañu def ay délégation régionale. Chaque région du Sénégal dañuy def réunion ak gouverneur yi ak inspecteur d'académie ak inspecteur de l'éducation et les mënuñu wax les IEF. Ñu def seen rapport. Bi ñu dikkee CICAD, président déglu région bu nekk nga def sa rapport, wax say tawat ak say xalaat ak fu daara toll ci gox ba nga nekk. Bi ñu paree, ñu jox kàddu gi kilifa diine yi ak sëriñ daara yi, ku nekk wax sa xalaat ci daara fu mu toll Sénégal ak naka lañ koy suqalee. Bi ñu paree, président jël kàddu, tontu leen région par région, porte parole par porte parole, kilifa yi wax lépp mu tontu leen. Ginnaaw bi ñu paree nag, ginnaaw bi mu jël fa ay mesures ñu tolloon ci 14 mesures. 10 mesures yooyu, xam naa ne temps bi du ñu may, Babacar, ñu faram-fàcce lépp, waaye dañ ci wax ci ëpp solo. La jógewoon ca ndaje ba ci ëpp mooy li ñuy wax journée nationale des daara. Président jël décret mu nekk ci agenda de l'État, ñu institué journée nationale des daara le 8 novembre, 28 novembre de chaque année. Yàlla dafa dogal at mi ren dafa daje mu nekk calendrier bu xaw a chargé. Président nañ ko randal ba le 16 bi ñu jëm, muy samedi prochain, le 16 décembre, incha Allahu taala, lañ koy def fële ci Dakar Arena. Ndaje moomu nag, li ci gën a bees ren, muy la nouveauté, moo di ni président dafa jël beneen décret te ma nga juddoo woon ca ndaje ma, càkkutéefu borom daara yi la woon, mooy ñu institué li ñu tuddee le grand prix international du chef de l'État Macky Sall pour le récital du Coran. Compétition boobu, Babacar, ñoo ngi ko tàmbali woon le 6 et le 7 novembre passé fële ci Institut islamique de Dakar, ngir tànn ñan candidat ñooy représenté Sénégal, parce que grand prix bi c'est international. Ñoo ngi invité lu war a mat 20 pays ci réew l'islam yi pour ñëw fekkee compétition boobu. Bi ñu dajee ci institut islamique le 6 et le 7 novembre, ñu tànn ñaari xale yoo xam te ni ñooy représenté Sénégal ci compétition bi, muy Moustapha Touré ak ku ñuy wax Ndeye Bousso Diatara. Ñoom ñooy représenté Sénégal ci concours bi. Concours boobu démb la commencé fii ci centre des expositions ci Diamniadio. Xale yi réew yi fokk commencé nañu compétition yi démb, am na ñeenti candidat yu déglu ba pare nag, tey lañ eggale 10 candidat yu des. Babacar, xale yi yoo xam ne ñooy jël ndam li ci compétition bi ñu nekk, muy le grand prix international du chef de l'État Macky Sall pour le récital du Coran, te la samedi ba ñu jëm le 16, incha Allahu taala, ci la leen di neexale, mu dajeeg journée bi nga xam te nii mooy journée nationale des daara, ñu koy def fële ca Dakar Arena, incha Allahu taala. Ñuy profiter de l'occasion pour inviter képp ko xam te ni daara saf na la, ngay mbokk daara wala daara di sa cosaan, ñu ngi lay xaar ci bis boobu fële ci Arena, incha Allahu taala. Dakar Arena, muy nekk samedi bi ñëw vers 10 heures la ñuy démarrer, incha Allahu taala. Yéen doog président ba ngoon ngeen xool sumb yi nga wax léegi, Babacar, mesures yi fa président jëloon fuñ ci toll. Li ma bëggoon a corriger rek mooy président li mu joxe lu 2 milliards, mais 6 milliards la.
Six.
Parce que dafa waxoon ni ci beneen mesure nañu affecté les 20 % des dotations des collectivités territoriales, nañu ko jox daara yi. Xam ne affaire bi xaw na yéex, président jël beneen décret, ñu calculer ko mu nekk 6 milliards. 6 milliards yooyu le président wax ni nañu jëndee milliard bi ceeb jox ko daara yi, 5 milliards yi ñu jël dimbalee ko daara yi. Te loolu, incha Allahu taala, maa ngi dégg keroog ci Assemblée nationale Moustapha Ba di ko wax, ministre de l'économie, mu wax ni ministre des finances, mu wax ni loolu day continuer, incha Allah, chaque année dañu koy def vidéo ci budget bi ngir jox waa daara seen àq ci budget éducation nationale.
Nan ngeen koy defee? Bala maa bàyyi Georges laaj la, Nan ngeen di defee séddale gi? Ñaata daara moo am ak nu ngeen koy doxalee?
Babacar, da may may loolu, daf may may ma dikkaat ci mesures yi ñu waxoon, les 14 mesures yi président jël en faveur des daara. 14 mesures yooyu, Babacar, am na ci boo xam te ne ñoo ngi ko tuddee maanaam recensement des daara au Sénégal. Président, mesure bi mu njëkk a wax keroog ci ndaje ma, dani nañ ko recenser daara yi nekk Sénégal, parce que moom fekkee dafay borom kër yore njaboot te xamul lu ñu toll, pour nga xam lu lay del ci sóor du yomb. Loolu liggéey boobu, mesure boobu commencé nañ ko pare, parce que déjà lancé nañu appel à candidature pour recruter un cabinet boo xam mooy def recensement bi. Cabinet bi commencé na, mi ngi commencé liggéeyam fi nekk. Ñoo ngi ci ministère de l'Éducation nationale, du ko Cheikh Oumar Anne jël na ñaari arrêté. Arrêté bu njëkk mooy pour instituer le comité de pilotage yoo xam te ne ñoo war a accompagner le cabinet de recensement. Jaar beneen décret muy décret comité teg astafurlah, beneen arrêté muy arrêté boo xam te ni mooy instituer ni ñu koy tuddee maanaam comité technique. Ñu ngi xaar cabinet bi mu commencé liggéey pour ñu commencé liggéey boobu, incha Allah, recenser daara yi. Mais entre temps mënuñu xaar ba cabinet bi pare recensement ñu xam ñaata daara moom Sénégal. Waaye li ñu def mooy dañoo sukkandiku ci suñu IA yi, mooy les inspecteurs d'académie, ak suñu IEF yi, les inspecteurs de l'éducation et de la formation, ñu remonté ñu données ñu amoon ci seen base. Actuellement fi ñu waxee yow, am nañu 4883 daara yoo xam te ne nii am nañu seen i contact, xam fa ñu dëkk, xam ko borom daara ja ak nu mu daara ja tudd ak ñoo fay jàngale ak élèves yi naka la ñu toll, maanaam si taalibe yi nu ñu toll. Doone yooyu ci lañu bëgg a liggéey, incha Allah, pour cette année, pour séddale ndimbal yooyu le temps que cartographie bi di egg, muy cartographie nationale des daara, ñu xam de manière détaillée et de manière fiable ñaata daara yu nekk Sénégal ak fu ñu nekk Sénégal.
Léegi yan ñooy critères yi ngeen définir ngir daara yooyu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy bénéficier ci ndimbal googu ak itam lépp lu jëm ci wàllu modernisation?
Waaw, critères yooyu yaakaar naa ni yu simple la, parce que à terme li ñu bëgg mooy daara yëpp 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 bokk ci ndimbal li, parce que yaakaar naa ni politique bi état bi jël pour accompagner daara mooy suqali mboolem daara ak fépp fu ñu mën a nekk. Waaye critères yi bokk na ci nga nekk daara fixe, ñu xam ni yow ab daara boo xam te ne mën na localiser, xam foo nekk ci biir réew mi. Beneen critère bi mooy nga nekk daara boo xamante ne nii internat nga, maanaam daara boo xamante ne da nga internet, xale yi di fa nekk, di fa añ, di fa reer, ñoom ñoo ëpp, ñoo gën a yeyoo ci ñu joxe ndimbal loolu. Da maanaam nga nekk daara fixe, nga nekk daara internat, boo boolee koog nga am xale yoo xamante ne nii au minimum passé nañu 45. Maanaam xale bi fekkente nii daara bi am ay ñetti xale fa nekk wala ñetti xale itam, day jafe nga bàyyi daara yu ëpp effectif.
Nu ngeen koy calculer? Par bopp taalibe wala dayoo daara bi? Daara bu ne ñaata la war a jot normalement?
Yaakaar naa ni daal fi mu nekk DAGE bu ministère de l'Éducation nationale actuellement mi ngi liggéey ak waa ministère bi yëpp ak sëñ daara yi. Def nañu recensement ba jox ko données yi, am na ko données yooyu la ñuy séddale. Yaakaar na daal, incha Allahu taala, dañ jël en compte effectif yi. Maanaam daara bu am 1000 taalibe kenn du ko yemale ak daara bu am juróomi taalibe. Moom daara boo xam te nii xale yi dañu jàmbaare di mokkal alxuraan, kenn du leen yemale ak daara boo xam te nii kenn musu fa mokk alxuraan. Pour dire que ni maanaam li ñuy jël en considération peut-être pour que daara bi bénéficier ci appui bi mooy daara bi, ñu xool li mu xale yi ñu toll, ñu xool tam daara bi ak kañ la sosu, parce que tam daara bu commencé ren kenn du ko yemale ak daara boo xam te ni am nga fii 10 at wala 20 at. Yooyu la ñuy ay critères yoo xam te ne dañ koy bàyyi xel baax bu ñuy séddale. Waaye li ma jàpp rek, Georges, mooy ndimbali moom daara par daara la, waaye daara bu nekk yaakaar naa ne di nga am lu am solo ci ndimbal loo xamante ne ni day continuer, parce que état bi yemul foofu, yemul ci daara bi rek ndimbal bii cette année, mais am na yenn projet yoo xamante ne ñoo ngi dimbali daara yi à travers le pays. Am nañ ay projet yoo bare yoo xamante ne ñoo ngi dimbali daara yi, yemul ci benn benn projet, pour wane ne ndimbal bi commencé wu ci, parce que président joxe woon na bi muy door a ñëw en 2013 rek la njëkk a joxe 1 milliard pour ñu dimbale ko daara yi.
Léegi Babacar Samb, dañoo bëgg a xam itam bu ngeen joxee borom daara yi xaalis bi ne nañ ko yore seen daara, nan ngeen di contrôler ni la ngeen ca sàkku ak la war ca xaalis ba dinañ ko def? Buñ ko defee ni patron presse yenn yi di def, jox leen subvention ñu jël dugal seen poche mbaa ñu takki jabar, nu ngeen di def ba transparence am ci yëf yi? Ndax borom daara boo xam ni da ngay jël say taalibe di leen yónnee ci mbedd bi, daanaka di leen liggéeyloo, naan leen indi leen nangam, ndax kooku moom boo ko joxee xaalis du ko sàkkal pexe?
Waaw Babacar, li nga wax ni ñoo ngi ci bàyyi xel baax a baax. Boo gisee ñu bëri wax ni te président wax na ko, jox na ci ndigal, Ni pour le moment nañ commencé démarrer ci commencé jënd ab dund jox ko daara yi, parce que xam nañ ni daara yi soxla nañ leen lu dund rek, waaye du maanaam dugub ak ceeb yooyu dafay am lu ñu àndal. Moo tax ñu lañ leen jox ay dund, maanaam jënd ceeb jox leen, waaye itam ñu boole ci xaalis boo xamante ni dañ mën a dimbali ku ci yenn soxla yoo xamante ni kenn mënu koo xam dàmbale. Mais li am solo rek mooy am na ay comités locaux yoo xamante ni ñoo ngi ko bàyyi ci régions yi. Am maanaam day am ay comités locaux, chaque région day am comité local xamante ni dañ ci impliqué toutes les autorités locales pour ñu mën a bokk ci liggéey bi, mu am transparence. Ren ci la ñu tàmbali, waaye yaakaar ne ñoo ngi liggéey ci yenn stratégie yoo xamante ni ragal nañ na dem ba xaalis bi fañ ko bëgg mu egg fa lay egg, incha Allahu taala. Loolu liggéey la moom te nii ñëpp ci jàpp, Sénégal yëpp ci jàpp, sëriñ daara yi ak autorité académique yi ak autorité territoriales yi. Ñu am ay commission yoo xamante ni ñooy taxaw saytu xaalis fan la jëm. Parce que Babacar, bul fàtte ni fi mu nekk nii am nañu Sénégal lu mat plus de 527 daara yoo xamante ni bu ci nekk am nga comité de gestion. Maanaam du borom daara rek mooy digle, mooy wax li mu bëgg, waaye dafa am kuréel bu koy jàppale ci daara ji, ko saytu, xool naka la ñuy gérer daara yi. Moo tuddee ko comité de gestion des daara. Yaakaar naa ni pour saytu nu liggéey bi gën a leere, gën am transparence, ñëpp jàpp ci. Parce que daara naka jëkk cosaan dafa nekkoon waa gox bee ko moom. Moo tax ñu wax ay daara communautaire ak di wax ay daara moderne. Pour comité bi dugal seen loxo, saytu ko, jàppale borom daara ji boo xam te ni liggéey bi dina gën a jëm ci kanam, dina leer, tegu ci ay charte yu leer ak ay caractère yoo xam te ni ñëpp ci d'accord.
Gis naa benn chiffre, Georges, 4883 daara, 4883 daara ñoo nar a jot ci xaalis boobu. Bëriwutam lim bi, xaalis bi est-ce que egg na ci dayo bu ku ne buñ la joxee nga gis ca sa boppam?
Babacar. Ragal naa ni xam nga waxoon naa léegi may commencé, ma ni la dañu commandité benn étude nationale muy cartographie exhaustive des daara au Sénégal. Cabinet mi ngi ciy liggéey, mais li ñu amagul muy nga wax ni muy 4883, loolu ab tàmbali la, mais yaakaar naa ne mën na jëm ca mu yokk, incha Allahu taala. Beneen bi tam mooy cartographie boobu, incha Allahu taala, bu eggee, yaakaar naa ne président wala République wala ministre de l'éducation nationale, docteur Cheikh Oumar Anne, fu toogee bureau bu nee bés bouton, xam fu daara bi nekk ak li ñuy dox, comme ni ñu ko amee ci école élémentaire yi ak école moyenne secondaire.
Justement ci wàll woowu, ndax est-ce que à terme da ngeen bëgg daara yi formaliser wu ni ki yeneen l'école privée yi?
Waaw, yaakaar naa ni loolu foofu fa lañ jëm. Man ñun boo gisee bu niveau du ministère national def nañu ay mission yu bëree bëri à l'extérieur, xool daara yi nekk ci réewu jullit yi, demee ni ki Arabie Saoudite, demee ni ki ay Maroc, demee ni ki ay Mauritanie, demee ni ki ay Malaisie, xool seen expérience ci daara. Ñoom fi mu nekk nii seen daara dañ ko formalisé moom te nii tey jii xale bi day jàng am carrière bu am plan de carrière bu leer, comme ni ko jàngalekat alxuraan yi amee plan de carrière bu leer. Yaakaar naa ni fii commencé nañu, parce que bokk na ci mesure yi président jëloon tam, wane nañu fexe ba intégrer les sëriñ daara dans la fonction publique. Daaw 2021 jël nañu 100 daara intégré leen dans la fonction publique. Daaw li gën a yéeme, Babacar, mooy fi mu nekk nii ci CREM, mooy concours de recrutement des élèves maîtres, dañ ci am option daara. Bu njëkk option français rek la woon ak option arabe. Ren am na option daara, jël nañu 50 maîtres coraniques. Bokk na ci itam ci mesure boobu, fi mu nekk président joxe na ndigal ci ñu recruter.
Justement 50 yooyu, est-ce que néewul par rapport à 500 yi nga xamante ne 500 mètres coraniques yi nga xamante ne njiitu réew mi nee na ñu recruter leen?
Waaw, loolu li may wax ni 50 yooyu bokkul ci même année bi la, 2022, mais 2023 bi am na 500 mètres coraniques yoo xamante ni ñoo ngi ci processus de recrutement bi. Déjà def nañu appel à candidature, sëriñ daara yi postulé nañu. Léegi fi mu nekk nii ñoo ngi ci dispositif bi pour fexe nan la ñuy commencé def sélection définitive bi pour tànn 500 mètres coraniques yoo xamante ni dañuy dem ci CRFP yi, ñu former leen ci ni ñuy jàngale alxuraan, nu ñuy nekk xale, nu ñuy yare xale, bu fexe ñooñu bu ñu paree ñu nekk ay fonctionnaires ngir jàppale sëriñ daara yi ci secteur bi ñu nekk nii.
Bëggoon nañ xam itam, Babacar Samb, lan mooy daara moderne.
Waa Georges, daara moderne, yaakaar naa ne suñu concept daara moderne bi leeral na ko. Maanaam ministère national bi ñu commencé, dañu wër ci Sénégal yëpp, xool daara cosaan yi fi nekk yëpp, ànd ak sëriñ daara yi ak borom xam-xam yi ci wàllu pédagogie ak inspecteur en langue arabe yi ak inspecteur en langue français yi, ñu toog xool saytu lan mooy daara, jàngat ko, tënk ko ci benn concept bu ñu tuddee concept daara moderne. Concept boobu leeral bu baax a baax ni daara moderne mooy daara boo xamante ne nii dafay respecter trois principes. Benn principe pédagogique bu njëkk bi mooy ñu am njàngale alxuraan mu ñu teg normé ko mu leer nañ. Maanaam daara moderne da ngay am programme pédagogique bu leer nañ boo xamante ne nii xale bi dafay am fu muy commencé, am fu mu yem, am nu ñu koy jàngale, xam ñu koy jàngal, yan qualification la war a am, xam programme bi nan lañ ko exécuté. Loolu benn la ci daara moderne.
Beneen bi mooy ñu fexe ba améliorer l'environnement physique di daara, maanaam conditions yi xale bi jàngee dafa am solo, parce que loolu moom même réew yi ñu visité ci réew yi jullit yi ngir am expérience, yokk suñu expérience bi nekk Sénégal, foo dem ñaare léegi da ngay yéemu ci Yàlla ci conditions yi ñuy teg xale yi nekk ci daara yi. Temps yi passé rek dem nañ fi dëkk bu ñuy wax Malaisie, mais xale yi boo leen fekkee ci seen fi ñu dëkk, da ngay xam ni vraiment conditions yi ku ci nekk mën ngaa am chance bu baax réussite ci wàllu njàng. Ñoo ngi profité di sant suñu mbokk mel ni As Ndaw, mu nekk fii ci As Ndaw, nekk fii ci Kaffrine. Boo demee ci daara moderne bi tabax, da ngay gis ni xale yi fi ñu jàngee, salle dañu ko climatisé, dañoo climatisé salle yi nga xam ne ci la ñu jàngee. Xale yi dañu am seen restaurant. Même Kokki bi ñu fa demee ànd ak docteur Chamor en temps yi passé rek visité daara bu Kokki, ñoo ngi tabax benn restaurant boo xamante ne nii biñ ko calculé nañu 1 milliard la pour tabax restaurant bi. Maanaam toutes les commodités ñoo ngi ci biir restaurant bi, pour wane ni maanaam condition de vie et d'apprentissage am solo ci wàllu daara moderne. Beneen dimension bi, Babacar, mooy li ñuy wax le cadre réglementaire. Man wax naa le cadre, le programme pédagogique, wax naa l'environnement physique daara. Troisième élément bi mooy li ñuy tuddee maanaam le cadre réglementaire. Fexe ba ñu xam ñan ñooy daara ak ku dul daara ak ñi ci bëgg a rax yàq liggéey bi. Bari na ñoo xam te ne tey jii ñoo ngi ubbi ay daara te fekk dañuy exploiter xale yi. Léegi nag li ñu bëggoon mooy fexe ba normer secteur bi, parce que maa ngi fàttaliku président waxoon na ko ni projet de loi bi ñu fi waxoon temps yii passé, mu ne moom dafa bëgg a dimbali daara yi moo tax. Mais fekkee nag waa daara yi ñoom dañu am ay réserve, ñenn ci ñoom nañu fexe ba waxtaan suñu biir, ba yaatal waxtaan bi ñëpp d'accord ci. Bu ko defee ñu envoyé projet de loi bi foofu ci assemblée ñu wote ko. Bu ko defee loolu li ñu may sax ma leen aspect moo ci am bu am solo, Babacar, mooy bu ñu amee loi ci daara yi day tax ñu am budget boo xam ne dañu ko teg ci yoon, am dañu koy voté comme ni ñuy voté budget enseignement élémentaire, am enseignement moyen secondaire, ñu am programme seen dañu koy voté mu nekk budget bi yëm ci daara yi. Ñun déjà liggéey nañ ci, anticipé nañ sax ba dem ci ay projet de décret boo xam te ni mooy prime et subvention des daara, nga xam ne am benn clé de répartition, ñu xam daara bu nekk ñaata lay am ci xaalis ci at mi ak ñan conditions lay remplir mën ko gagné. Loolu lépp war na ni maanaam daara moderne weesuwul ñu jël daara cosaan yi fi nekkoon, fexe ba améliorer environnement physique bi, fexe ba normer ko, mais nag ñu gën a rafetal njàng mi. Maa ngi fàttaliku, Babacar, xam naa ne c'est très important, jamono yi passé dafa am benn colloque bu amoon solo fii ci Radisson, AIS organisé ko temps yi passé. Seexal Muntaxa hafizahullah Mbàkke yebal fa ndaw. Bi mu ñëwee mu ne dama leen indil yë yónnee sëriñ bi. Ñu ne ko lan la? Mu ne ñett laa koy tënk. Bu njëkk bi mooy ñu xam ni Sénégal dëkku diine la, dëkku Alxuraan la, nañu fexe ba rafetal njàngum Alxuraan mi. Beneen bi mu ne nañu fexe ba xam ni état bi suñu mbokk ñoo fi nekk, du ñu ay noon, mais ay doomi jullit ñuy bokkal deret wala bokk diine ñoo fi nekk état bi. Beneen na mooy nañu gën a nose wu, organisé wu. Maam yaakaar naa ne kooku dafa tënk daara moderne.
Léegi noo leen fas yéene def ak ñi nga xamante ne ils sont réticents par rapport à changement yooyu?
Babacar, man yaakaar naa ni alhamdulilah rabbil alamin, am nañ chance bu rëy a rëy rëy rëy, parce que fi mu nekk nii ci ministère de l'éducation nationale, yaakaar naa ni ñoo ngi def ay jéego yu am solo. Daaw bi ñu waajal ndaje mi, am na ay voix yoo déggoo ñu ne ñoom du ñu dem, mais ren daal li ñu gis mooy amagul kenn ku wax du ma dem, parce que lañ fa def daaw ñëpp ci ànd. Mën naa ne ginnaaw bi tam ñu bari xawoon am résistance, dañu mujj nungu ànd ak nit ñi di liggéey. Yaakaar naa ni ñoo ngi évolué bu baax a baax a baax, mais itam teewul ñun du ñu imposé.
Li ma jaaxal rek, Babacar Samb, foofu la ñuy daanelee ndax waxtu wi jeex na. Dégguma benn yoon jëlee gu ñu war a jëlee xale yi ci mbedd mi, yelwaanloo gi ñuy yelwaanloo xale yi ci mbedd mi. Bon, ça c'est général parce que Sénégal moom, les rapports avec les enfants, ça ne choque personne ni xale yi mel ci réew mi, rawatina xale yi ñuy yebal 4 heures du matin ak ñu yor ay pot, xale 3 ans, 4 ans. Dañ koy bamtuwaat. Nan la état di def ba ñu dakkal tere yalwaan gi xale yi di yalwaan?
Babacar, wax nga dëgg. Yaakaar naa ni loolu barki temps yi semaine passée rek ñu ngi nekkoon ci benn émission fële RTS, suñu benn mbokk daara bu ñuy wax Moustapha Woyal, muy wane ni maam yalwaan du cosaan ci daara. Am yalwaan ay circonstance la woon rek, maanaam ñàkk pexe taxoon ñu koy def. Bu pexe amee kenn du ko def. Babacar, yaakaar naa ni daara yi gën a mag ci Sénégal fi mu nekk nii, ñaare doo fa gis xale bu yalwaan. Demal Xelkom, demal Kokki.
Ñoo xamees na ko. Loolu moom xamees na ko, waaye ñiy yebal xale yi ñu yelwaan ci mbedd bi ba léegi mi ngi am. Loolu nag nees koy.
Waaw Babacar, loolu yaakaar naa ni ñoo ngi ciy liggéey bu mag, parce que ñu nag ministère de la femme ñoo ngi ci ànd liggéey, parce que xam nga daara yi, xale yi nekk ci daara yi jàng la ñu am, la ñuy liggéeyal ñu ci éducation nationale. Mais xale yi wëndeel ci mbedd yi ci bëre bëri ñaare, Babacar, duñu ay taalibe. Loolu moom li wër mooy étude yu leer moo ko wane. Maa ngi fàttaliku ci 2016 am na benn étude bu ministère de la justice defoon, mais bi ñu génnee mooy c'est Dakar, on a recensé 1006 daara ci jamono yooyu bi Dakar ci 2016. Mais biñ étude bi li mu wane mooy ci bëree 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 bëri duñu ay taalibe, dañuy taxawaale ci mbedd yi, ñeneen ci dëkku Sénégal.
Yéeme na kon. Waxtu moo ñu xoj, Babacar Samb. Waxtu wi moo ñu xoj, mais waxtaan bi am na solo, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi bëgg baax a baax, di jégalu baax a baax, Babacar.
Mu ngoog, Babacar Samb, inspecteur des daara ca ministère éducation nationale. Jërëjëf Georges, jërëjëf Fati.